Day métti moom.
Ah, ñu déglu ko.
Problème bi mooy soxna si dama ko jëloon comme soxna jabar quoi maanaam. Léegi man bi ma demee ba ci biir dama gis ni moom dafa yore ay àndandoo daal ñoo xamante ni.
Xaaral, da nga takkoon jabar yow?
Ñaareel, waaw.
Da nga takkoon ñaareel.
Waaw.
Voilà, kañ nga takk sa deuxième femme?
Yàgg na, def na léegi 2 ans.
Yéen ñaar def ngeen 2 ans.
Waaw.
Léegi yow bi nga koy takk, avant nga ko doon takk, doxaan nga ko?
Waaw, doxaan naa ko waaw, mais doxaan bi yàggul quoi.
Ok, après nga takk ko.
Ay 3 mois rek. Man moom xam nga affaire caaxaan moom du ma ci dox quoi.
Ok, 3 mois ngeen ànd nga takk ko.
Waaw.
D'accord, léegi ginnaaw bi nga ko takkee dafa am leen loo gis ci moom loo xamante ne gisoo ko woon ci moom ci biir sëy bi.
Waaw.
Acca mën ñëwal ci loolu waaw.
Léegi waaw, léegi dama toog ba jékki-jékki jékki maanaam bi ñu amee doom, avant ñu am doom sax quoi. Léegi ma gis ni daal moom du nitu kese daal, maanaam am ay àndandoo. Jinne yi koy feeñu daal, jinne yi feeñu ko. Léegi man comprendre ma ndekete moom yooyu ñu ngeen moom, man xaw ma ci dara.
Grand, xaaral, xaaral, jinne ak rab c'est différent. Dafa am ay rab wala dafa ay jinne?
Non, yooyu noonu loolu koy jinne la grand, li ma loolu koy jinne la, ñuy wax ak moom koy jinne la.
Ok, léegi continuer ci lancé boobu nga nekk waaw.
Léegi jinne la quoi. Léegi man après man bu ma tëddee ba diggu guddi damay gis ni moom day wax ak ñoom, day jóg ci lal bi di wax ak ñoom, di wax ak ñoom, xam nga.
Day yëg toog.
Di wax, day toog di wax ak ñoom, di baagante ba di changé, ba di weex tàll, les yeux blancs, ba di weex tàll.
Da ngay ta néeg bi day lampe bi day tàkk wala day lëndëm?
Non, day lëndëm. Man maa ngi.
Mais yow sa jabar da ngay gis carrément bët yi di weex tàll.
Weex tàll, waaw, muy wax ak ñoom.
Léegi buy wax ak ñoom ay olof lay wax ak ñoom wala beneen làkk la?
Beneen làkk lay wax ak ñoom, làkk bi yow doo ko dégg, doo ko xam. Maanaam Du ma ko xam, xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma ko.
doo xam sa jabar lu muy expliquer.
Léegi man ma nekk ci lancé boobu, nekk ci lancé boobu. Bon, am na ci benn bés boo xamante ni paaka la génne ni bon, elle voulait me éliminer quoi. Ma daal ci kii noonu naxanteeg moom ba affaire yi calme, ma toog daf sama ñaam yooyu passé quoi. Am na ci boo xamante ni dawal naa oto bi, mooy bi ñu demee ba nga xamante ni ñu ngi nekk ci phase bu divorce quoi, pour ku nekk dem. Ñu dem ci benn chef de quartier, chef de quartier bi ko xëy neen foofu. Bi ma ko waxee ñu ànd dem. Bi ñu demee papa ji nekk fa, ah papa ji war a kii. Finalement ñu new fa, mooy ma bàyyi. Léegi après ma ne ko nag man fi mu ne nii vraiment man moom sonn na, mënatuma supporter lii parce que li may gis moom dëgg yàlla moom mënatuma supporter. 2 ans may dund lii moom. Te bon, à chaque fois man damay def samay ñaan, suñu borom di ma suturaal. Waaw, du ma leen, mais bu ñuy ñëw sama karaw bopp bi danaan say, sama yaram bi dama koy sentir man ba du ma mën a lekk. Ci plus envie de manger, du ma lekk dara, du ma lekk dara. Léegi nag bon, man ma toog ma ni nag lii vraiment sëy jaru ko quoi. Affaire yi di am nii vraiment man maa ngi bëgg a dof, te man liggéey jàmbur laa yor, damay yeewu fajar dem liggéey ñëw, xam nga bëgguma kenn xamal ma dara, tu vois. Fi mu nii sax bëgguma joxe sama tur quoi, tu vois.
D'accord. Yow est-ce que toog nga ak sa jabar bi nga xam maanaam bu booy jàppee ne affaire yi dal na, ngeen toog yéen ñaar ngeen waxtaan carrément, est-ce que moom wax na la carrément li nga xamante ne moo nekk ci moom?
Non, moom da lay nëbbu quoi, du la wax réalité, du la lu ma la wax rek day sànni, du la wax dëgg daal, du la wax li am, du la wax li am mukk ci du la ni lii, du la ni mbaa, yow da nga koy laaj, du la fa faale, boobu mi ngi ci yeneen.
D'accord, mais yow gis nga ci moom loo xamante ne nii bokkul ci nit. Est-ce que comme moom dalay nëbb, est-ce que moom am na ay parents, est-ce que dem nga ci ay waajuram nga toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne yow moom ngay gis par guddi?
Waaw, loolu la nag. Léegi man bon, xam nga ni ku ne da ngay am tura. Pour man dama jàpp ni affaire yi dina jeex, def naa ci, ñaanlu naa ci, ñaanlu ci, ñaanlu ci ba sonn, frais ci sama xaalis, frais ci, ñaanlu ci, lu ne def naa, mais y a rien à faire. Yaa ngi dégg, ma ni nag lii il faut mu ñëw ci yéen pour wax leen, comprendre nga, pour yéen ngeen mën a xam ëllëgat.
D'accord, yow maanaam
am na bi ma menacé sax, demoon naa fi police mu menacé ma, boobu mu ngi dugg ci oto bi, bëgg tijji oto bi ni day génn, man ko doo génn, jaar oto bi, gaare oto bi ba mu jekk ba dem police expliqué leen situation bi, ñoom ñu woo ko, raisonné ko ni ko noonu li ngay def baaxul parce que boobaa boo gaañoo waa ji ci conducteur bi moom mooy entièrement
Comprendre ma, da nga doon dawal oto bi, moom mu bëgg a génn ci oto bi noonu tëb wala lan?
Voilà, pour dem yoonam quoi, ma ne ko non, doo dem.
Boobu da ngeen doon xuloo wala rab yi wala li nekk ak moom?
Non, wuñ dafa jékki-jékki rek ni moom day génn si oto bi, ma ne ko non, doo génn. Te fekk moment boobu noonu ci dañu xuloo ba maanaam pour mariage bi ku nekk dem, parce que nit ñi ma waxee yow nii mariage bi moom fii moom sëy amatu fi, ndax ku toog 8 mois yoo xam ne ca koog waa ji dara moom dëgg yàlla te moom amatu fi. Mais teewul man
Mais toog nga 8 mois sequ leen dara, mais yéen a bokk benn kër.
Ñoo bokk benn kër, mais c'est-à-dire man fi ñu toll nii nekkatuma ci kër ga, jóge naa fa.
Foo nekk sa kër si sa aaw bi nga nekk?
Waaw, man bon damay jaabante quoi, mais bon waaw, maa ngi sama kër aaw bi. Bon, man am naa sama kër bopp, maa ngi sama kër quoi. Mais bon, fi mu nekk nii daal dañ man nag bon lii sëy jaru ko quoi. Ma ni comme noonu la demee, naa leen laaj yéen ngeen jox ma seen xalaat quoi, seen avis. Am nañu benn doom, waaw.
Est-ce que bi waaw, est-ce que bi mu amee doom maanaam mbir yi changé wul, wàññeeku wala mu bàyyi yenn yu mu doon def ak yooyu?
Non, waaye dafa gën a yokku.
Avant mu am doom sax affaire yi dafa gën a pire, mu am doom mu gën a pire tamit.
Est-ce que ginnaaw bi mu amee doom ba pare, maanaam lan nga gën a remarqué loo xamante ne ni jàpp nga ne lii nit du ko def nit noonu?
Mooy maanaam day jékki-jékki di wax, di la jox ay information yoo xam ni yii bon fondewul fenn quoi. Ay diw léegi mu dee, ay diw mi ñu ngi koy waaj a suul, ay diw nangam diw nii. Man ko yi ngay wax ñëpp dara am. Man heure boo xee rek dama koy démentir quoi, dama ko naan li nga wax nii dara am. Heure boo xee man dama koy démentir.
Waaw, lim lay wax gisagoo ci dara, tegagoo ci dara sa bët quoi.
Non, bon day wax bon, mais yoo xam ni dafay am, mais am na yoo xam ni du am. Waaw, jéem na ma tuumaal ci affaire yu bëri, mais man bon ay da ngay doxaan ak yooyu nangam. Ma ne ko loolu sama vie privée la, mais doxaanuma kenn. Mais yow mi ma takk ba ci Demba Ndiaye, li ngay def moo gën a pire. Yaa ngi wax ak ñoo xam ne du ñu ay nit, te ñoo xam ne man xaw ma leen guddi, xaw ma leen bëccëg. Yaa ngi wax ak ñoom guddi ak bëccëg. Waaw, kon kay looloo gën a pire.
Est-ce que moom nangu na loolu noonu? Yow ñi ngi koy wax ne day wax ak ñoom par guddi, yow boo ko waxee moom dina nangu loolu, dina ko reconnaître. Mais yow li nga wax noonu c'est vrai wala
Damay toog nii mu ni ma maa ngi nii, diw tey day wax ak man, du ko weddi. Damay toog nii mu ni ma diw ngi nii day wax ak man, damay wax ak ma toog Waaw.
Da lay tuddal ay tur quoi. Ñi lay tuddal yow xamoo leen.
Xaw ma leen sax noonu.
Te yow moom saa yu tëddee guddi ba jóg toog wala mu jóg di doxantu ci néeg bi, buy wax li muy làkk du olof, du français, du anglais.
Du anglais, kenn xam li wax lan la, du ma ci dégg dara. Doo ci dégg dara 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 dara. Léegi nag bon, ma mère, sama yaay ni ma yow lii moom su ne de, man ko ah mun ma lii moom sëy moom jaru sëy boo xam ne sëy bu ñu wax sëy kay bànneex a tax, mais sëy boo xamante ni yow léeg-léeg mu génne, léeg-léeg mu ngeen jàppante ci yoo xam ni ci ndaw si la. Kon kay teen koo bàyyi moo gën nga libéré ko. Yi muy wax ni ëllëg mën na kii wala dara am wala yooyu wala nga mer gaañ ko wala yooyu, man yooyu yëpp dara lu si am. Man daal dama bëgg tàggoog moom ci jàmm. Léegi nag biñ ne démb dafa feebar, ma dem woo bërëm kër gi laaj ni que ndax diw dafa feebar. Mu ni ma diw mi ngi nii lekk na ba suur di foog doom, mi ngi nii dem bitig ba di lijjanti bopp dara jot yëpp ay pièges.
Yow kan moo la woo ne la sa soxna si dafa feebar?
Non, sama benn waay moom ma woo di ma ko wax. Xam naa nag kooku la woo ni que na nga ko wax loolu. Léegi kooku
Rien que yow nga ñëw quoi.
Merci, voilà, merci.
Parce que da nga faa gëj actuellement nii ngay waxee ak man.
Waaw, toog naa presque 2 semaines de dew ma ko quoi.
Léegi sa doom ji nga xamante ne nii moom ngeen bokk. Xale bi moom amul benn affaire yu muy def wala dara?
Non, xale bi non, xale bi moom wax dëgg yàlla moom il était bien portant, xale bi moom y a pas de souci moom. Waaw. Mais xale bi ni ma ko gisee apparemment na waa daal dañ mënul wax lépp, mais li ma mën a wax daal mooy papa ji di ma menacé naan ma sama doom, d'après li ma copain bi wax ni papa ji ko wax, xaw ma ndax ay fen la am de. Papa ji moo ko ni man bu dee ma nga ca kër ga te dara jot ko fa, man je suis entièrement responsable. Ma ni ko man damay dem di wuti lu ma leen du ma neexee nag.
Waaw, mais yow bi nga bëggee xale bi, papa yi xale bu jigéen bi moom nga dem nga ñaan ko ñu may la ko, même boo koy fase, est-ce que dem nga ba ci papa ji nga ne ko libéré naa sa doom, jëlal sa doom?
Papa ji mayu ma ko woon, nijaayam moo ma ko may. Papa ji man à peine laa ko xam quoi, ma xamee yàggul noonu.
D'accord, mais dama ne ndax dem nga ci ay kilifa ndaw si nga ne leen carrément libéré nga seen doom fa mu nekk nee néeg ba mu nekk ba mu ko dugaloon moo fa bàyyi boppam, def nga loolu wala defoo?
Waaw, léegi man actuellement nii comme ñoom fi ñu fi dëkkunu Dakar, léegi man weekend bii di ñëw laay dem pour expliquer leen loolu. Parce que man dama toog dama ni rek tout le temps ma ni xëy na bu ma xawee faraatu ji su ma ñëwee peut-être dina changer, mais saa yu ma raatu su ma ñëwee affaire yi day gën a pire. Dama naa sax loo fiy def génn si bit fii ba ci teg sa tànk. Ma ne ko d'accord, man dama doon raa noonu pour jéem a xool kaa ba xam ndax moom ndax affaire yi dana disparaître, ndax dana demoom. Mais saa yooyu ñëwee tey la waa la gën a aay. Ma ne kon léegi man su ma jógee kon léegi weekend bii di ñëw ci kàttanu borom bi damay dem ba ca rakku papaam, man ko yaa ma mayoon seen doom, libéré naa ko.
D'accord, sëriñ bi, yow solution ak ndimbal bi nga bëgg lan la, loo bëgg yow?
Man li ma bëgg mooy maanaam ñu tal ma quoi, jox ma ay conseils ma xam
Naka nga war a def sa diggante ak soxna si? Da nga ko war a jàpp wala da nga ko war a bàyyi wala da nga ko war a def faj wala lan?
Man faj moom déggoo ma ne sëñ bi fu nekk dem naa faj moom kenn waxatu ko, lu nekk def naa ko. Mais Li ma soxla mooy maanaam est-ce que maanaam man pour le moment nii xam nga papa ji daf ma doon menacé di ma wax ay sama doom lu ko mën a dal yow la nangam nangam feebaree nangam di wax, mais man paa bi ba léegi dégguma ko moom mu wax ak man directement.
Conseil yi nga soxla lan la?
Sama benn waaye la kooku woo ma di ma ko wax, maanaam mooy biñ nee ni ndaw si dafa feebar, bi ma laajtee kër ga bërëm kër gi ne ma kii de dara jot ko, dañ ko ñaanal jàmm, kii feebaru dara dalu ko, mi ngi nii di foo di ree di lijjanti boppam, kii lijjanti la sax ci boppam lay lijjanti, mu ngi ci yeneen dara jot ko. Waaw, léegi nag damay laaj conseil quoi, man yow loo may xelal quoi, nan laa war a def? Mais daal li may conseillé sama mbokku góor ñi, suñuy dugg ci jabar nañ ko liste xaar xool ko, parce que jigéen yor na juróom-ñaari jikko. Jigéen day nëbbu góor jikkoom, jigéen day nëbbu góor ay melukaanam, jigéen day nëbbu góor ay rawaanam. Jigéen ju ne am na ay rawaan, te yooyu noonu ñun ñëpp am nañ ko, rawatina nag jigéen la ëpp. Man ku ma doon yee ci nelaw ni man dinaa gis ni kii, et puis affaire yi.
Ci mur bi lay nekk. Jinne yi dañu tamit gis leen ci mur bi, mur bi, mur bi, ci mur bi, ci mur bi ñu def ay kii mooy waaw. Mais man du ma leen di jënd.
Mais yow mës nga leen gis yow, mës nga leen gis yow?
Mais nii, bien sûr.
Voilà, léegi est-ce que mën nga ma décrire melokaanam bi nga gis?
Bon, day kaalawu nii quoi, kaalawu nii, genre dessin la, mais day def ay kii quoi, ay manga ay photo yooyu bleu di quoi, mais toujours soxoruñu sax, mais ay jurit lañu man ndaxte li ma gis quoi. Mais melakaan yooyu la ñuy ñëwee quoi, ñoom dama leen di gis nii ci mur bi, surtout biñu dëkkee ci douche yi, damay tourné rek seen leen nekk ñaar, mais man damay ànd ak sama fit ak sama sang-froid, tax mënaluñ ma dara. Waaw, ma jàng alxuraan, jàng li may jàng, ñu daal di seen. Mais man moom la ñu soxla, moom la ñuy waxal. Waaw, mais li ñuy wax man xaw ma ci dara, du ma ci xaw ma ci lenn. Léegi nag bon, man li ma gisee man daal ma jéem ci génn moo gën génn ba rafet ku nekk dem. Man loolu laa gis quoi. Bon, loolu nag laa doon laaj conseil daal. Fi ni moom vraiment dama sonn, mënatuma lekk, mënatuma naan. Sama dem na ba nga xamante ni ba affaire bi jàpp na sama première femme, dem na ba tànk bi pour mu dox problème la, te gaa yee ko jàpp. Moom it maa ngi faj sa wet.
Merci beaucoup, nit ñi dégg nañ la.
Dem ba dem ci boppam sax ni ma man day seen affaire yi jàpp. Ma ne ko lan moo la jàpp? Mun ma ah fu ma dem ñu ni ma sa ndaw si affaire yi moo ko jàpp. Man seen affaire loolu la ma ay affaire lay wax.
Googu de xalaat lay laaj nag de. Dëgg yàlla.
Ko man nag loolu.
Sama papa Youssoufa Seck moom nee na na ñëw mu dimbali ko, ñaanal ko ci jinne ji daal.
Waaw.
Waaye am na ñu bëri ñu ne ko nag sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. Waaw, yóbbante àq la. Parce que nee nañ ko comme menace da cee am daal, looloo leen tiital ñoom. Waaw.
Dafa am jinne yu fiir.
Waaw, ñoom nee nañ daal menace bi moo leen ci tiital daal, te menace bi moom bu dee mu ngi continuer rek, waaw.
Takku jabar dañ koy seet.
Da koy càmbar.
Mais ni ñuy seetee booy dugg ci góor, noonu ngay seetee booy dugg ci jigéen. Yëpp dañ koy seet.
C'est vrai.
Yëpp dañ koy seet.
C'est vrai.
Dañ koy seet.
Sëy da nga koy seet. Koy listixaar xool ko.
Parce que loo xam ne boo si duggee da nga jël décision toog si. Xam nga. Boo ci dugg na doon lu leer. Comme am na sunu papa Youssoufa Seck neen dinañ ko si ñaanal. Ah, yàlla na yàlla mottali.
Waaw, loolu la wax, nee na moom dina ko ci ñaanal xale bu
Moom daal nañ ci moom yaakaar moom.
Doy na waar de.
Yàgg na si.
Yal na yàlla sàmm leen rek, waaye ñu bëri daal, ñu bëri. Maanaam man daal message yi ma jot daanaka ñëpp dañ ne ko dawal ba ngay am tànk. Sa affaire di jinne daal du caaxaan.
Ah, du caaxaan.
Waaw, léegi nag ñu dem ci papa Youssoufa Seck mu dimbali ko ci gisee nag loo xam ni dal na xelam ba ni dem na. Waaw, sant yàlla la loolu.
Jinne itam mën ñëw sëy seen sëy ba pay bëgg sëy suñu sëy.
Waaw, day fam jinne yu bëgg nit nag, du noonu.
Nañ yem ci jinne yi rek, ku nekk na yem si sa nawle nag. Te nawle daa foor.
Ñaanalante leen.
Waaw. Sa kajaa ma kajaa. Ku nekk na jaar sa si say nawle. Mënuñoo sëy seen sëy bëgg sëy suñu sëy. Bu jeex jinne day metti.
Nee na ma am na ku nekk ñaaxaar, mën na ci dara.
Ñaaxaar ah.
Ñaaxaar am naa sama xarit fa nekk de bu njaay. Bu baax waay.
Bu ko defee kon seen émission tës la woon. Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne bés bu ne yéen ak ñuy bàyyee xel. Yàlla mi nga xam ne ku mu jàmmal ku ne nga am jàmm, yal na ko yàlla wasaare ci yéen. Bu ko defee kon ñu leen di jox dig daje ba suba ak jàmm, incha allah.